Problème mu Sénégal yi, mu wax ma moom lan mooy ay solution, wax ma aussi loo xam ne lu ñu mën a dégg la. Man aussi li ma xam ci àdduna bi ak ni mu tëddee ak danger yi koy gete yépp, ma wax ko ko, parce que réew àdduna bi dafa am force yoo xam ni tey xëy na boo jëlee nguur ba pare mën nga leen a jàmbu, waaye boo jëlagul nguur mënoo leen jàmbu. Lu mel ni le lobby pétrolier par exemple, ak bi ñu toll ci àdduna bi, le lobby juif et cetera. Bref, ñu waxtaan, ma wax ko li ma xam ni force yi nga xam ne jàpp naa ni war na leen a bàyyi xel ci yoonam ba àgg fi mu jëm. Donc awma benn benn problème ak Ousmane Sonko. Au contraire, boo liiree livre bi da ngay gis ni maa ngi rafetlu bu baax taxawaayam. Mais attends, j'ai écrit dans ce livre nii: palais bi li muy neex neex, oru palais bi li ñuy rafet rafet rafet, lambris dorure palais bi li muy neex neex neex, Macky Sall bu fa tuddee Ousmane Sonko moo koy teree nelaw. Bind naa ko wala bindu ma ko? Bind naa ko wala bindu ma ko?
Leneen li nga bind mooy coow li.
Bind naa ko wala bindu ma ko?
Leneen li nga bind mooy coow li.
Voilà. Ousmane Sonko dañoo am ay xarit yu ñu bokk. Xam nga Sénégal dafa, non, dama naan xoolal, xoolal, Sénégal dafa tuuti. Gis nga dédicace boobu indi coow li, ki tax ma defal ko Ousmane Sonko, xaritam la, sama xarit la. Dañoo bari xarit yu ñu bokk, bari fu ñuy retrouver wu. Tu comprends? Ma respecté engagement am ci politique, cër bi ko Yàlla jox ci politique ci Sénégal, ma delloo ko ko, parce que Yàlla moo ko def. Mais nag du Yàlla, du yonent bi, du kilifa diine. Da nga wax te damay def distinction man entre relation yi ma am ak nit ki ak bu may def sama métier ci politique ni may waxe ci moom. Xam nga ni Macky Sall sama mag la de. Macky Sall sama mag la lool. Depuis 2001 sama mag la, sama mag la trop trop trop. Depuis 2001 laa wax. Pourtant bu may wax ci li mu bind, boo liiree revue da ngay xam ni amul lenn lu ma jàpp ni waroon na ko def te defu ko te binduma ko ci livre bi. Amadou Ba sama mag la de.
Mais moom nga defal promotion d'ailleurs.
Amadou Ba, non non, Elmat, da nga may déglu nag. Xam nga tey, xam nga fexe ba maa ngi wax, da ngay bàyyi ma wax. Amadou Ba, Amadou Ba, déglu baax la ma. Amadou Ba sama mag la de, sama mag la. Da xam nga àdduna man je ne du ma xam nga am na ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne Sénégal dafa am lu ñuy dund guddi ak lu ñuy dund ba man meluma noonu. Non, Amadou Ba sama mag la. Mais boo liiree le problème Amadou Ba ci livre bi, xam ni li ma xalaat ci taxawaayu politique am yépp bind naa ko ba mu jeex tàkk. Parce que nit ñi, il faut ñu def la part des choses entre ñu distinguer entre rapport personnel yi ngay am ak nit ki ak li nga xam ne bu réew mi taxawee ak intérêt réew mi taxawee ni nga war a waxe. Man loolu laa gëm. Faruma kenn, contre ma kenn. Képp ku lire livre bi ni man dama far ak kenn wala dama contre kenn, yow yaa far ak kenn wala nga contre kenn. Loolu mooy dëgg. Beneen bi ci topp mooy politique du diine, du tarixa, du diine, du tarixa. Yéen waa Pastef yi, non, dama ne, yéen waa Pastef yi, non, dama ndànk, dama ne, non, c'est important. Da ngeen war a jàng, da ngeen war a jàng ni, da ngeen war a jàng ni c'est que pour seen intérêt combat politique, yéen seen combat politique, seen combat politique pour mu baax, seen combat politique pour mu baax, da ngeen a war a jàng benn affaire, mooy la relativité. Àdduna lépp weexul tàll, lépp ñuulul kukk. Képp ku la wax ni Sénégal fii dafa am boor boo xam ni dafa am ñu bon, am boor boo xam ne dafa am ñu baax, waxul dëgg. Su ma déggee ñaan Ousmane Sonko mu sell mi, sell na sellul, kooku Yàlla moo ko xam.
Mais man li ma seetlu mooy ñi développé seen pays yëpp en Afrique, partout dans le monde, seetluñu. En tout cas sell ni ñu koy woowee ci Afrique, ci ñu ko gisee ci l'islam. Kagame, bu fekkee ni sell li ñu koy woowee ci l'islam lañ koy sellul. Deng Xiaoping sellul, Kikwete sellul, John Kufuor sellul. Mais ñoom ñëpp seen réew yi fan la? Parce que xawlal yéen seen leader bu leen ko laaj lu ëpp li ñuy laaj, li ñu war a laaj ku war a jiite réew. Xam nga boo jiitee réew, lan lañ lay laaj? Boo jiitee réew, xam lan lañ lay laaj? Ñaari affaire, ñetti affaire lañ lay laaj. Nga am vision, nga am vision, maanaam yow nga am xalaat ci fi réew mi war a jëm. Deuxièmement, nga bëgg réew mi, parce que bëgg réew mi moo tax ngay bàyyi lu bari, di bàyyi loolu bari say ñoñ pour mën a àgg fi nga jëm. Troisièmement, nga am xarañteefu loolu nga xalaat, nga def ay pexe ba yóbbu fa réew mi. C'est tout. Kenn laaju na nga sell, kenn laaju na nga nekk yonent, kenn laaju na ngay fanaan aras, kenn laaju na ci lenn. Donc loolu bu leen ko laaj Ousmane Sonko, c'est pas important. Xam lan moo am importance? Na am vision, na bëgg réew mi, na am ay pexe pour fa mu bëgg a yóbbu réew mi mu yóbbu ko fa, c'est tout. Mais nag pour vraiment, pour te rassurer, awma benn problème ak Ousmane Sonko. Pour te rassurer sax, bis bu ne samay xarit yi ñu bokk man ak moom di wax ak man, di wax ak moom, pour nga xam ne amuñu benn problème. Ba pare, li ma jàpp man, li ma jàpp mooy politique warul boole kenn. Xam nga, bu ngeen xamoon homme politique yi ñoom ni ñu mel ak politique ni muy doxee ak ñoom ni ñuy dundee, dangay xam ne jarul la merewoo kenn, parce que ñi noonoo tey nii. Mais xoolal Idrissa Seck ak Macky Sall tey, nee nañ mburoog soow lañ. Xoolal yaa quelques années si ginnaaw lan moo xewoon. Donc politiciens yi jaruñoo xuloo, jaruñoo xeex, yëf yi ndànk rek, parce que lu ne mën na xew ci politique. Li ci des nag mooy fi ñu jëm, kenn rek moo xam kan la Yàlla di jox yi, kan la, kan mooy jote fi muy Yàlla, c'est tout. Dama loolu dama ko gëm. Pour man nguur Yàlla moo koy joxe. Képp ku Yàlla tudd ni mooy toog, mooy toog. Awma ci problème. Xalal man ku mën a nekk président Sénégal changé wul dara sama dundu. Man wutuma poste, wutuma marché public, ay entreprise privée laa yor. Li may liggéey lu ci ëpp du ci Sénégal. Man wax bi may wax ci Sénégal, bëgg réew mi moo tax, mais sinon ça m'apporte rien. Xoolal, ay ennemis rek la may indil, jariñu ma dara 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 dara. Comme naa nga baax li ma la bëgg. Su ma neexoon Sénégal sama yoon du ci nekk, sama yoon du ci nekk. Comme naan nga, su ma neexoon sama yoon du ci nekk. Aw ma problème man, macha Allah, aw ma problème. Yàlla moo ma defal loolu. Mais li tax may impliqué ci Sénégal lenn la: Yàlla daf ma nattoo bëgg réew mi dem, c'est tout. Te loolu ñu jóge Sénégal, ñu jóge seen réew dem dund à l'étranger bu bari, loolu yëpp daf leen di dal. Gis nga, boo jógee fii dem ci tubaab yi, dëkk tubaab yi, jàngandoo ak ñoom ci même école yi, nga jàngandoo ak moom ci même école yi, nga xool ni ñoom bu ngeen di jàng ci même école, yow yaa leen di raw. Ñoom ñu génn di defar seen réew yi, tali yi baax, santé bi baax, lépp di dox, électricité bi di coupé, ku feebar ñu faj la, ku ñàkk sa liggéey ñu fay la. Mais attends, après da ngay sa xol day bon. Loolu moo ñu dal. Xoolal, amul kenn koo xam ni dund nga lu yàgg à l'étranger ñëw te li xew ci réew mi du dagg sa xol bi. Man dama toogoon, bëggatuma woon wax parce que ça ne m'apporte rien, mais mënoo fexe ba doo wax parce que da ngay toog sa xol bi dafay dagg. C'est ça le problème en fait. Nga gis nit ñi di sonn, di dee, xaalisu réew mi kenn jaaraloo ko yoon, gars yi di surfacturer ay marché, di sàcc xale xaalisu, di def n'importe quoi. Mais loolu dafa lay metti, c'est tout. Man ku mën a ñëw pour defar réew mi, j'applaudis. Bu Yàlla namee Ousmane Sonko la, Yàlla na ñëw te defar réew mi. Xam nga lan moo importé man? Na Sénégal mel noo xam ni doo génn sa buntu kër fekk ndeysaan jigéen mu taxaw yor doomam, yor ordonnance, ne la ci suba ba léegi maa ngi lay xaar pour mën a fay sama ordonnance. Yooyu, quand tu as vécu longtemps à l'étranger, daf lay choqué. Il faut ngeen xam drame bi ñu dund en fait, parce que ñu bari xamuñu lan mooy sama moteur. Y a beaucoup de gens yoo xam ni ngi wax ci man, xamuñu lan moo ma animé. Il faut nit ñi xam lan moo nekk ci sama biir Lan mooy tàngal sama yaram ba des fois may wax, may bind, may, mais attends, c'est ça le problème. Dama bëgg réew mi baax, c'est tout. Yal na Yàlla defal ñu ñu tombe ci ki gën pour defar réew mi, c'est tout. Bon, maintenant y a un autre Ousmane Ba boo xam ndax ma laaj ni ma lan mooy sama analyse ci façon bi nga xam ni noonu lañ traité dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lan mooy ci sama xalaat? Honnêtement, mënuma ñu ne dañu nekk ci benn république de façon réew boo xam ne nii, de façon réew boo xam ne nii li koy doxal ay règle la. Ci biir réew mi ñu ni dafa am ñetti pàcc: dafa am exécutif, am judiciaire, am législatif. Judiciaire, liggéeyam mooy àtte diggante nit ak nit. Ñuy àtte, àtte boobu àggul, man ma taxaw ni dama ciy wax dara, du ma ko def. Vraiment, loolu sax dafa bokkul sax ci maandute, honnêtement. Maintenant, Idrissa Kébé Dramé nee na ma lu tax may wax SICAD.
Sidi Jimbi Ndaw la.
Ah.
Sidi Jimbi Ndaw.
Voilà, si, voilà, d'accord. Mu ni ma lu tax may wax ni SICAD financement bi ma koy décrier ba pare ci réalisation bi ma koy citer. Loolu nga wax.
En tant que journaliste.
Waaw, lu tax may def loolu?
Ouais.
Même bu ñu sàccoon 1000 milliards.
Pas cité.
Waaw, defal naa, defal naa, defal naa, defal, non, c'est non, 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 d'abord pour commencer.
Da ngay bañ critique.
Waaw de, non, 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 dama bëgg ba nga bàyyi ma leeral la.
Waaw.
Damay bëgg rek ma bàyyi ma leeral. C'est-à-dire que xoolal, SICAD bi, buñ ci sàccoon 1000 milliards, 1000 milliards te mu am rek, dafay bokk ci bilan infrastructure Macky Sall.
Mais on ne salue pas.
Non, j'ai pas salué, j'ai jamais salué. Dama ni dama ko cité ci bilan parce que même bu ci sàccoon 1000 milliards, ci bilan la bokk. Nga ni Pape Alé Niang, dama ni nga ni dama ni Pape Alé Niang dama ko waroon, dama ko critiquer quoi.
Da nga ne dafa waroon a rectifier.
Non, d'abord li ma wax dafa leer. Xam nga lii mooy boole ay nit, parce que Pape Alé sama frère la, sama xarit la. Comprendre nga? Booy wax da ngay wax li ma wax ci moom lépp. Bi ma njëkkee tàmbali, non, waaw, non, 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 parce que boo nee dama ko critiquer, j'ai pas dit ça. Critiqué wu ma Pape Alé. Dama ni dama wax ay qualité, mu wax ni sur cette affaire de l'immeuble de Mermoz def na erreur. Mais erreur ñëpp koy def. Erreur boo ko defee ci journalisme, da nga ko war a rectifier. Mais loolu du ko critiquer ko.
Parfaitement d'accord.
Voilà, jeex na. Nga ni dama ko critiquer.
Pas fait, je dis.
Après nga ni léegi compte tenu de tout ça, lan moo tax man affaire Tullow Oil ma wax ci ba pare, après j'ai pas présenté mes excuses? Mon frère, yow journaliste nga. Yow li ñuy li yow da nga jàpp ni lépp lu ñu démentir rek du dëgg.
Tullow Oil moo demandé.
Non, dama lay laaj, mais Tullow Oil day ñëw damay corrompre un homme politique. Mais mon frère, yow nit nga. Tullow Oil day ñëw ni man damay corrompre homme politique.
Cheikh Yérim Seck.
Yow da nga jàpp ni lépp lu ñu def.
Koy waxee ne yow li nga bind du dëgg, da nga waroon a jël ses responsabilités en tant que journaliste, nga amener les preuves de ce que tu dis.
Bis bu ne, mon frère. Bis bu ne journaliste nga.
Mais yow Yow wax rek nga def.
Waaw, defal na. Waaw, rek bàyyi rek ma wax, bàyyi rek ma wax. Xam nga man ak yow dinañ jubóo de. Bis bu ne nga bind lu ñu démentir, mu wóor la ni li nga bind dëgg la. Voilà, loolu mooy métier bi. Jeex na. Maintenant je vais venir à.